Asalaamaaleykum mbokki internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Transfert dañuy koy doore ak Tottenham Hotspur bi nga xamante ni kat dañoo dal di signé kooku ñuy wax Morgan Gibbs-White. Morgan Gibbs-White bi nga xam ne ancien joueur Nottingham Forest la. Voilà, Nottingham Forest la nekkoon, jóge na fa kon war a dem ca Tottenham. Tottenham démb rek ñu ngi leen di xamal ne dañuy signé kooku ñuy wax Mohamed Kudus. Kon ki nga xam ne mooy Morgan Gibbs-White fekk ji na ko ci li nga xam ne mooy benn 24 heures, lu matul 24 heures ñu signé ci ñaari ponkal. Ku nekk ci ñaari joueurs yi rek star nga woon ci sa équipe. Kudus moo doon star West Ham United, Morgan Gibbs-White moo doon staru équipe bi di Nottingham Forest. Voilà, moom mooy seen numéro 10 boobu. Moom nag bu ngeen fàttale ko, nekkoon na fële nga xam ne mooy Sheffield United ak Iliman Ndiaye. Voilà, moom ak Iliman Ndiaye ak James McAtee bi nekk ci Manchester City, ñoom ñett ñoo bokkoon nekk Sheffield United. Gibbs White dañ ko faa able woon, ki nga xamante ni tam moom la ñu wax James McAtee dañ ko faa able woon. Waaye nag ñu gis ne at yi mu góor fa la ca Nottingham Forest toj ko nag la def jamono bi ñi di waa Tottenham ak saison bu bon bi ñu def fan yile, wala bokk atum ren bi bokk, tax na ñu dal di ñëw ak renfort yu ama am doole. 60 millions de livres sterling lañ ko jëndee, xaalis bu takku la nag, te mooy clause libératoire am. Léegi kon loolu mooy mbir mi sotti na. Léegi nag dina amal lii di visite médicale am te du yàgg nag, maanaam fileeg 24 heures, maanaam fii ak suba dina amal lii di visite médicale am, xaatim contrat bu loolu Daily Telegraph moo ko dal di xamle. Waaye itam beneen transfert boo xam ne Fabrizio Romano annoncé nañu ko mooy kii ñuy wax Carreras, Alvaro Carreras bii nga xam ne Real doon na ko topp depuis balaa ñuy dem ci mondial des clubs ba, nee na sotti na. Déggoo am na diggante Benfica ak équipe bi di Real Madrid, 50 millions d'euros. Nee nañu nag dinañ ko fay ci li ñuy tuddee installment, maanaam nekkul fayandoo benn yoon, waaye daal dañ koy daasa bëccëg ko ba mooy mat. Loolu la ñu déggoo ñoom ak ñi di waa Benfica. 50 million moo ay ci transfert ba. Carreras kon dina dem Real. Kon gars yi, loolu mbir la moo xam ne sotti na. Moom nag ñu fàttali leen joueur Manchester United la woon. United ñoo ko jox ñi nga xamante ne ñoo di waa Benfica. Maanaam soo déggee joueur Manchester United la woon mooy ba mu jógee Real. Moom nag di Carreras kon ñu gis ne Benfica googu la dem toj ko, tax jamono bi ñu gisoon ne Manchester United da ko bëgg récupérer waat, ndax amoon na loolu ñu tuddee buy back clause, maanaam ñun suñ ko bëggee mën nañu ko jëndaat ci njëkk goo xam ne moom la ñu déggoon ak Benfica. Waaye nag mel ni kon dafay far jógee foofa dal wutali équipe bi di Real Madrid, ndax déggoo am na ci diggante club yi, te loola mooy li nga xam ne moo jafe woon, ndax Carreras moom joxe woon na kàddum bu yàgg. Kon Fran Garcia am na wujju. Mu mel ni kon mbirum Mendy moom fi mu ne nii wala nit ñaa ngi koy bëgg a fàtte, ndax Mendy mu ngi Real ba léegi. Xam naa du ñàkk sax léeg-léeg ñuy posé question yooyu le, ndax ala kii di Ferland Mendy mu ngi Real Madrid ba tey. Place moom jàpp naa ne xëy na amatu ko fa, ndax moom li muy blessé bari na, te nag booy yi dey ñoo ko gën a forox, gën koo doon gone. En tout cas loo ci mën a dégg moom Carreras day dem foofu la ci Real. Loolu la ñu Fabrizio Romano dal di xamal. Real Madrid googu duñu ko bàyyeegum, ndax kat ki nga xamante ne mooy Xabi Alonso démb da ngeen déggoon muy wax ne ay changement dina am, ndax dafa am ay mbir yu mu doon saytu ci li nga xam ne mooy compétition bi, te nag gis na ko. Waaye nag nee nañu wax na ci kayiti xibaar bi di Marca, di benn taskaayu xibaar bu mag bu nekk ca Espagne. Moom Xabi Alonso wax na ne ni mu gisee équipe bi Real Madrid bi, maanaam joué wuñu en tant que équipe, maanaam ku nekk daal sa bopp sa bopp la ñuy nekkee di footballé, te loolu nag mooy li nga xam ne moo leen rey. Voilà, loolu mooy li nga xam ne feeñ na ci matchu démb bi. Vinicius bu tee bal li ci ëpp dafay daw moom kenn, gars yi daw wër ko, muy jéem a xool nu muy def ba génn ci. Mbappé def na ko moom itam ay yoon yoon, xëy na yooyu gën a tax muy wax maanaam collectif bi dafa des bu baax a baax. Voilà, moom kooku Xabi Alonso moo wax loolu. Marca moo ko dal di bind. Xabi Alonso believes the team does not play as a unit but as a individual, says Marca. Marca moo wax loolu. He already detect the problem. Maanaam fi mu ne nii moom kooku Xabi Alonso gis na problème bi, te loolu nag mooy li nga xam ne moom la bëgg a saafara. Léegi nag ci kaw loolu nag nee nañu joueurs yi nga xam ne jàpp nañ ne duñu mën a adapté wu ci loolu mu bëgg dañuy dem. Léegi nag ci kaw loolu sax am na ku ñu jot a annoncé ne moom mën naa dem, muy kii di Rodrigo. Loolu la kayit xibaar bi di Marca ba tey moo ko wax. Nee na Real Madrid wax nañu Rodrigo na ko acca mën ngaa dem. Voilà, kon bu fekkee am na club yi ko doon bëgg, fi mu ne nii mel na ni mbir mi sotti na. Rodrigo sax li mu football ci mondial des clubs bi bariwul, waaye nag li gën a métti Alonso nee nañu li ko gën a métti mooy joueur yi nga xam ne bu ñàkkee ballon du ñu dégg maam daw dem dégg maam xeex yi. Loolu mooy li nga xam ne da koo métti lool ba nga xam ne maanaam daal mënu koo muñ. Moo tax changement yi moom jàpp nañ ne képp koo xam ne maanaam loolu Alonso di sàkku nekk na loo xam ne du sa mënin wala boog pare woo pour def ko, yow dégg nga maam ak koo mën a doon pare nga ngir takk say bagage dem, ndax kooku Xabi Alonso mënul liggéey ci loolu. Équipe la bëgg, collectif bu dëgër la bëgg taxawal. Moo tax ne nañ ci bés yi ñu dëkkmal, Markaay wax ba tey ne dina amal ndaje digganteem ak président ba di Florentino Perez ngir ñu dégg maam saytu bépp joueur boo xamante ni dégg maam war nga dem, nga dem ci nu mu gën a gaawee, waaye itam ñi war a ñëw ñu dal di leen indi ci nu mu gën a gaawee. Su ko defee ñu war a mën a dugg ci saison bi nga xam ne weer bii di ñëw lay tàmbale, muy mois d'août, gannaaw bi ñu footballé 11 weer ñoom waa Real.
Jeexal nañu seen saison démb. Fi mu ne nii nag transfert yi dañ ko bëgg a dégg maam baral, ñiy dem dem, ñiy ñëw ñëw. Loolu mooy liggéeyu Xabi Alonso ci bés yi ñu dëkkmal. Te nag départ yi kenn moom annoncé waal nañ ko mooy Rodrigo, bu ñu sukkandikoo ci Marca.
Képp koo xamante si ni da ngay seq ak sa soxna di gaaw a daanu, sa awara di lax di dellu, bu jugee day desee dëgër, boo seq ak sa soxna benn yoon ci guddi gi pour nga seqaat ak moom day doon jafe-jafe. Jëlal fas gi. Boo jëlee fas gi, boo ko takkee, boo amee sa ndigg 24 heures di nga sëy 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 ba doyal. Fas gi nag li fi mi ngi sa ndigg, dañuy sàkk boo bëggee yegg nga tekk ko, ndax li fi mi ngi sa ndigg pour nga yegg day doon jafe-jafe. Waaw, fas gi boo ko takkee dina génnee awra bi, dina ko dëgëral, te da nga sëy lu yàgg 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 doo daan. Yow mi nga xamante si nag sa awra dafa gàtt, solution baa ngi nii.
Ci moom laa bëggoon a ñëw, ndax ñu bëri moment bii ñu toll dañuy jàpp ni sax dañoo feebar wala dootuñu baax leeti, ndax sedd bi ni mu leen di jàppee, rawatina suñu mbokk yi nekk ci Europe bi.
Pommade bii day pommade boo xamante si nii képp koo xamante si nii sa awra dafa tuuti, pommade bi 4 fan laa la may, 4 fan, 4 fan, 4 guddi, boo ko jëlee ni nga bëgg sa awra toll ko noonu lay toll.
Ki nga xam ne mooy Jude Bellingham moom 3 weer jàpp 4 weer la war a toog balaa muy dellu si, ndax kat dafa war a def loolu ñu tuddee opération mbagg mi nga xam ne depuis 2 at mu ngi ko yoor di ko sooxaale, muy mbagg mi nga xam ne daf ci amoon gaañu gaañu. Ngeen gis ne boo waree football dañu koy takk, wala am na loolu muy sol noonu nga xamante ni booy xool sax mel ni daf koy gêner léeg-léeg. Looloo tax muy mën a football. Mu mel ni kon dina def loolu ñuy tuddee opération, te nag buñ ko opéré 3 jàpp 4 weer dana ko toog balaa muy dellu si, mu kooku di Jude Bellingham. Kon tàmbaleeg saison bi dina ko dal di wuute, ndax après mondial des clubs bi la ñuy waxoon, mondial des clubs bi jeex na pour côté Real Madrid. Loolu kon dafay wane ne Bellingham moom mel na ni bokkul ci joueur yi nga xam ne war nañu tàmbali saison bi ak Real Madrid. La mooy loolu ki nga xam ne mooy Lamine Yamal di gonek Barcelone gii nga xam ne kat fi mu ne nii daa xew ci jamono, nga xam ne moo war a donn numéro 10 bi, waaye tam penalty yi ñu fi annoncé woon ne mooy ki koy dóor, wax na ca penalty ya. Lamine Yamal nee na moom kat li nga xam ne mooy pression ak yooyu nga xam ne nit ñaa ngi koy wax, mu ne nekk na mbir yoo xam ne sax moom bariwul lu mu koy dal. Waaye nag nee na de xëy na bu dee mos na ko dalit mooy njëlbeen bi yoon bi muy soog a jël penalty. Mu ne bi mu njëkkee jël penalty bi mu njëkk a teg, bi mu ko dóoree daf ko raté, waaye nag loola moom ba mu paasee rek la ko dal di wan ginnaaw, ndax li mu gëm mooy ki nga xam ne mooy jéem koo koy raté, voilà, kooku mooy dugal koo koy raté, ki jéemul moom du dugal du raté. Loolu la jàngatee mbir mi. Te nag sax day am na jamono fu muy toll, bul sóoraale nit ñi ci lan lañ lay gisee. Yow xoolal li ngay def rek ak li nga bëgg a def ak noo ko bëgg a defee, waaye bul sóoraale nit ñi. Boo tegee penalty dugaloo, voilà, boo amaatee tegal dugal. Te man dox loolu la def bi mu ratee bu njëkk ba bi mu tegaatee dugal na. Mooy loolu rek moo ci am solo, ndax loolu su boobaa mooy indi li nga xam ne mooy confiance, te confiance lu ama am solo la. Boo xasee am confiance, bul faale li nga xam ne moom la nit ñi di wax mbaa nuñ lay gisee. Te pour nga am confiance nag, foog nga nekk koo xam ne maanaam da ngay dëgër inside, voilà, moom foog nga nekk koo xam ne da nga strong inside, maanaam koo xam ne daal ci sa biir da nga am gëm-gëm bu dëgër ba pare wóolu sa bopp, gëm sa bopp. Mu ne loolu daal moo la ciy génnee. Su boobaa da ngay mën a jéem, voilà, boo jéemee succeed wala nga fail, lu ci mën a xew rek, maanaam ki jéem mooy moom la loolu di dal. Ndax boo demee ba nga xam ne am nga lu ñuy tuddee 60 ans, maanaam 60 at, su boobaa dootu fi nekk di teg ay penalty di ko dóor. Moo tax comme ci yow ci jamono boobu nga toll, voilà, jéem ko rek. Te nag li nga xam ne mooy pression beeg yooyu yëpp nga teg ko à côté. Su ko defee nga gëm sa bopp, wóolu sa bopp, mooy loolu kese moo la ci génnee. Affaire pression ak yooyu yëpp moom jàpp na ne boo ko génnee sa bopp mën nga ci mucc bu dee wóolu nga sa bopp. Loolu kooku di Lamine Yamal moo ko wax, waxi mag la. Voilà, ku am xarañte la nag. Te bu fekkee ne moom gëm-gëm boobu la am, moom nañu jàpp ne nar na dem fu sori, ndax ñu baree bari ndeysaan ñàkk gëm seen bopp wala sóoraale nit ñi xëy na moo leen indil yenn jafe-jafe, ndax pression moom boo ko déggee rek kooko am na lu muy sóoraale. Te loolu nag mu mel ni dafa dëñ ci boppam ba tax mu ciy joxe ay conseil, moom kooku di voilà Lamine Yamal. Luka Modric ci AC Milan moom sotti na, voilà, gannaaw bi ñu jeexle mondial des clubs bi, voilà, nee nañu benn atu contrat nag la signé. Xëy na nag dina yokkaat beneen, waaye benn at daal lay duggee foofule ba 2026, moom kooku di Luka Modric. Voilà, kon loolu mbir la moo xam ne gars yi sotti na gannaaw bi nga xamee ne jóge na ci coupe du monde des clubs bi, weer nag la war a toog dallu, su ko defee mu war a mën a dem foofule door li nga xam ne mooy saison bi ak ñoom ci mois d'août bi, bu nu sukkandekoo ci taskatu xibaar yi. Luis Enrique àdduna jëmee ci ki nga xam ne mooy Xabi Alonso bi doon tàggat équipe bi di Real Madrid. Moom daal li mu gis mooy ki nga xam ne mooy Alonso amul dara lu muy prouver ci jamono bi, ndax dafay soog a yegsi, maanaam moom ak kii di Alonso bokkuñu. Mu ne moom lu toll ci 2 at équipe bi mu yor mu ngi koy tabax, moo tax il faut nit ñi bañ leen di leen comparer ñoom ñaar, mënul nekk ñu comparer leen. Benn équipe la yor 2 at mu ciy liggéey.
Alonso mu ngi soog a yegg si, lan la war a mën a prouver? Mooy loola mënul nekk. Mu ne nag dafa nekk koo xam ne jamono bi day soog a tàmbali projet am, te nag sax moom ci li mu jot a wane nii rek kës kës néew, mu ne gis nañ ci li nga xam ne mooy niveau am, gis nañu ne ku am xarañte la, te nag li nga xam ne muy liggéeyam dina feeñ ndax dafay soog a tàmbali képp. Waaye bu ko nit ñi dégg maam jéem a comparé ak moom mi nga xam ne 2 at la tabax équipe bii nga xam ne jamono bi mu ngi toj Europe. Moom kooku Luis Enrique moo dal di gaaral kàddu yu ne mel. Moo ngi noonu gars yi, looloo fi gënoon fes wala di topp Sen Sport 221.